Jaaxle quoi. Yow naka ngay nekkee kilifa diine, nga ànd, nga préféré ànd ak ku dul jullit? Mais affaire bi man xaw ma yéen a ngi imaginer gravité bu mu grave wala imaginer woo leen ko. Ñu ne yow kilifa diine nga, sëriñ ba nee na sax yaay dugalaate aljanna ooy, yaay borom na am mu amooy, nga bàyyi fi sa mbokk jullit dem ànd ak ku dul jullit, nga xam ne lu neex tubaab yi ci lay dox. Imaginer ngeen loolu, sëriñ bàyyi jullit dem ànd ak ku dul jullit. Lu ñu dal tey ñoom la.
Cheikh bi mën nañoo kii de, bismillah.
Sénégal fii sawaay, Sénégal sëriñ yee ko téye de, sëriñ ñoo téye, ñoo tere Sénégal développé de. Sénégal bu développé wul 80 % sëriñ si la. Loolu nag faa ngeen xam ci dara de, ndax képp kuy yàq Sénégal sëriñ si ñoo lay jàppale. Ñooñu sax ñu politiciens sax ñoo tane sëriñ si. Sëriñ si xam nga fan lañuy yàqee Sénégal? Jamonoy Senghor, jamonoy Senghor, jamonoy Senghor lañuy yàq Sénégal. Jamonoy Senghor nga xam ne foofu la Sénégal waroon mën a déparé naat. Sëriñ si ñoo dem ànd ak Senghor, ñoo dem ànd ak Senghor. Maanaam Sénégal lépp lu ñu dal sëriñ si la, lu ñu dal tey ñoom la de. Li ngeen di kaas yëpp, diine ak àdduna, suñu diine ak suñu àdduna yëpp bu sooxee sëriñ si la. Départ bi foofu la. Waaw, dellu leen ci histoire tuuti, dellu leen ci histoire. Sëriñ Fallou ak sëñ Babacar ñoo jàppale Senghor, ñoo ko may doole, ñoo ko may doole mu xeex jullit, waaw, xeex Mamadou Dia, dooleel ko, support ko, jàppale ko ci lépp. Waaw, comme faayu Sénégal foofu la de. Ma ne loo leen xeex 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 xeex, loo leen xeex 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 te système mu sëriñ si xeexoo leen ko, du mujj fenn. Bu dee système mu sëriñ si nii rek lay demee, nii lay continuer rek di dem. Ku ñëw jox leen ay hectares, jox leen ay privilèges, duñu fay gasoil, duñu fay ndox, duñu fay courant, amul dara lu ñuy participer ci dëkk bi lu dul exploiter doomu aadama yi, bayloo leen seen tool. Jeunes yi waroon liggéey participer ci dëkk bi. Exemple laa la jox, Xelkom, ñee dem Xelkom ñaata lañ? Jeunes dem Xelkom dañuy liggéey ci Madi Fro, dañuy liggéey ci Madi Fro, amul dara luy dellu. Maanaam lay génnee Xelkom du dugg biir Sénégal, fay ñu impôt. Maanaam 1000 wala 3000 wala 5000 wala 10 000 sénégalais yi dem Xelkom, dama lay jox exemple rek. Ñooñu nag bu fekkoon am na benn usine bu ñuy liggéey, loolu lu ñuy liggéey day dafa am lenn dañ koy jël mu delluwaat ci dëkk bi. Waaw, mais Sénégal lu fi nekk mooy sëriñ ñoom dañ leen di liggéeyal ba lu ñu leen di liggéeyal amul benn njëriñ. Seen bopp ci ñoom lay yem ak seeni poche ak seeni jabar ak seeni, waaw, seen ñu leen wër. Voilà. Man ma ne da ngeen di sonn rek. Man su ma gisee activistes yi nekk fii di yuuxu fii, di kaas fii, di bari leen gis ngeen xeex bi, yéen da ngeen a comprendre système bi rek. Ñooñu ngeen war a njëkk a faagaagal. Ñooñu boo leen faagaagalee rek leneen lépp day yomb. Gis nga boo leen éliminer sëriñ si nii, seen système bi nii buñ ko éliminé woon, bon, après politiciens yi nga xam ne ñoo fi nekk di naxaate seen mbir day neex a régler. Mais tant que sëriñ saa ngi fi, politicien boo leen fi jëlee indi keneen, seen système bi nekk fii di dox, noonu lay continuer rek. Lu leer laa la wax, moo tax man sonn ma ci sax. Waaw, am na nag ñu comprendre loolu, am na ñu comprendre loolu, mais am na tamit ñoo xam ne ah, mais Yunus, ah bay la yow, est-ce que du ma commencer ak yow bu fekkee am nga téere bi? Parce que Yunus moom gisuma.
Tey fa ma nekk daa xumba de. Salaamaaleykum.
Waaw, loolu laa doon sóoraale, dama doon sóoraale fan yi da ngay liggéey quoi. Waaw, borom ma ne leen da ngeen di sonn rek, activiste yi di kaas fii yeeg yuuxu fii woo fii, bu yeboo ngeen jaamu Yàlla. Bu fekkee da ngeen di jàpp ni yéen fekkee xeexoo leen sëriñ si, bu leen sonal seen bopp de. Sëriñ si dañ la pénaliser si ñaar, sëriñ si dañ la pénaliser sa mbiru àdduna, pénaliser sa àllaaxira. Mooy sa àdduna moom nuñ ko yàqee xam nga ko. Sa àdduna da ngay liggéey jox leen la waroon dem ci yow ci alal jóge ci état bi, ñoom daanaka xaaj bi ñoom ñoo koy jël, parce que ñoom dañoo gëmloo état bu fi toog di koy gëmloo ni ñun faaw am nañ benn privilège, faaw ngeen génnee jox ñu, parce que ñun taalibe ñoo nekk suñu ginnaaw, ñooy joxe ndigal yi, ñun la taalibe yi di déggal. Comprendre ngeen wax ji?
Moo tax xoolal rek, xool leen. Moo tax système mooy politique, politiciens yi nga xam ne ay libéraliste lañu ak i socialiste. Xool leen rek, ñoom ak sëriñ si nii lañ def, parce que ñoom dañoo comprendre ni ku fi nekk te ànd ak sëriñ si te allié ak sëriñ si doo dem. Loolu lañ comprendre. Xaw ma nag ban, xaw ma keneen kuy ñëw muy système bu bees koo xam ne ci société civile bi la bokk, peut-être mu ñëw am beneen gis-gis. Waaw, mais ñi nga xam ne ñoo jiite Sénégal, Sénégal ñu ko yàgg jiite ñaar la: socialiste wala libéraliste. Socialiste yi ñoo bàyyi ko école Senghor, libéraliste yi ñoo bàyyi ko école Ablaye Wade. Ñooñu ñoo yàgg jiite Sénégal, n'est-ce pas? Ñuy jiite ñëpp, boo nekkul socialiste, libéraliste la. Libéraliste ak sëriñ si nag ay gaañ lañ. Libéraliste, socialiste yi ñoo bokk papa, bokk yaay, waaye ñoo bokk papa. Ñoom bu affaire bu méttee ba métti, ñoom dañuy dellu quoi, nekk benn. Libéraliste yi, socialiste yi, bu méttee ba métti, ñoom dañuy dellu nekk benn, dañuy déggoo. Bu keneen ñëwee ku jóge fee nga xam ne doo socialiste, doo libéraliste, ñoom dañuy fexe faagaagal la, parce que ñoom ñoo bokk papa. Ñoom fu ñuy wutee rek mooy voilà, ku nekk sa intérêt yaay bu taxawee, sa intérêt yaay bu taxawee mun nañ tàqalikoo. Mais bu desul lu keneen di ñëw, ñoom ñoo bokk papa, ñoom ñu bokk papa doomu baay, ñoom dañuy dem bokk, dañuy dem ànd, dañuy dem far. Léegi nag ñoom nag dañoo am allié. Libéral, socialiste, seen allié moom mooy sëriñ si, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di dooleel. Sénégal benn gëtt la rek boo xam ni ay politiciens ak i sëriñ ñoo ko wër, ñu xaaj ko ci digg bi, sëriñ bi jël lii, politiciens yi jël lee. Waaw, sëriñ si nag ñoo gën a garaaw, parce que politicien moom sa aduna kese, sa àq aduna lay jël, mais sëriñ bi day jël sa àqu aduna ak sa àqu àllaaxira. Day aldu kalpe sa aduna, sa poche li nga da koy aldu kalpe, da koy nangu. Àllaaxira nag mu sànk la, parce que àllaaxira gëmloo na ne yow bul jaamu Yàlla, bul julli, boo bul woor, boo dee moo la res, moo yor caabi aljanna. Da lay sànk deux fois. Moo tax Sénégal pour mu naat, fexe leen installé tawhid d'abord. Dëkk yi am bokkaale yëpp, kenn kenn avancé wul. Dëkk yi am sëriñ yëpp avancé wul. Dëkk bu am taalibe, bépp dëkk bu am taalibe laa la wax, avancé wul. Bépp dëkk bu am ay sëriñ yu ñuy topp di leen raamala ko sukkal, dëkk boobu avancé wul. Jël leen Sénégal, jël leen Soudan, jël leen Pakistan, jël leen Inde. Dëkk boo xam ne dafa am ay sëriñ, ay babooru taalibe topp la, di la sukkal, di la raamal, di la bayal say tool, doo liggéey, di la bayal gratuit, di la liggéeyal gratuit. Afrique kese la am, ak dëkk yu am sëriñ yi kese la am liggéey gratuit. Liggéey nii, liggéey la nii gratuit, jël sama ñàkk liggéey la gratuit, benn sa tool gratuit. Afrique dong la am, amul feneen. Sénégal dong la am, amul feneen. Moo tax bu ñu bëggee dëkk bi avance, système taalibe bi dañ ko war a jëlee, dafa war a jeex. Nekk ay taalibe, non, loolu doxal réew. Jël leen li ma la wax. Europe soo gisee mu avancé, Arabie Saoudite amul ay taalibe, amul kii sëriñ la, kii taalibe la, dama lay liggéeyal ci Madi Fro, amu fa. Moo tax dëkk yooyu dañoo avancé, ku nekk li ngay liggéey sa ñaq moom ngay lekk, moom ngay naan. Laajal bayro bi, Europe boo liggéeyul doo lekk, doo naan. Ak noo munta tol nag, nekkal doomu président, liggéeyoo, doo lekk, doo naan, doo fay sa kër. Sukkal nit di ko raamal doo ko gis. Moo tax ñëpp avance, ku xëy yaa ngi xool nooy liggéeyee, yaa ngi xool nooy amee. Waaw, loolu mooy développer réew. Mais réew bu amee taalibe, bari ay taalibe, am sëriñ, bari tariixa, mënul dox. Moo tax Sénégal pour mu développer nekkul rek faa ngeen jëlee fi système politique bi de, libéraliste bi ak socialiste bi, loolu kese de. Faa ngeen jëlee fi sëriñ sii. Waaw, sëriñ si may wax nag mooy sëriñ si nga xam ne ñoo toog am ay taalibe, taalibe yi jébbalu ci ñoom, ñu leen di bayal seeni tool ak yu kenn xamul. Waaw, di leen nax, di leen diggay aljanna ak yu kenn xamul. Seen bopp rek lañ fi nekkal. Président bu falu, ñu fexe balaa ngay dem nu ñu lekkee ci yow, nu ñu amee ay hectares yi terrain, nu ñu amee ay oto, nu ñu bañee fay courant, nu ñu bañee fay ay ndox, nu ñu amee ay kër. Noonu rek la ñuy def, toog muy dox. Lu ñu dal tey ñoom la, ca Senghor la. Waaw, sëriñ sa jàppale woon Senghor tey, lu ñu dal ba Senghor yàq Sénégal, xam nga Sénégal foofu la échoué. Lu ñu dal mooy ñaari sëriñ soosu ànd ak Senghor, ñaari sëriñ soosu ànd ak Senghor, lu ñu dal ñoom la. Ñu Sénégal lu ñuy dund ci métti rek ci ñoom la, parce que bu ñu jëloon seeni responsabilité, bu ñu jëloon seen responsabilité bu njëkk, dem ànd ak ki nga xam ne moo jara àndal, Mamadou Dia, Comme tey lii du am. Mais dañoo préféré ànd ak ku dul jullit. Ñaari sëriñ yooyu dañoo préféré ànd ak ku dul jullit. Moo la ko bu ñu toogee naan la sëriñ diw nangam ba damay jaaxle quoi. Yow naka ngay nekkee kilifa diine nga ànd, nga préféré ànd ak ku dul jullit? Mais affaire bi man xaw ma yéen a ngi imaginer gravité bu mu grave wala imaginer woo leen ko. Ñu ne yow kilifa diine nga, sëriñ ba nee na sax yaay dugalaate aljanna ooy, yaay borom na am mu amooy, nga bàyyi fi sa mbokk jullit dem ànd ak ku dul jullit, nga xam ne lu neex tubaab bi ci lay dox. Imagine ngeen loolu, sëriñ bàyyi jullit dem ànd ak ku dul jullit. Lu ñu dal tey ñoom la.
Cheikh bi mën nañoo kii de, bismillah.
Pare nga?
D'accord na rek naam. Léegi damay def modérateur comme ça may mën a di gérer kii bi ko incha allah. Bul couper live bi de.
Bindal, bindal ma def la. Waaw, ok.
Ah.
Ok, baax na.
Ah, c'est bon. Voilà. Mu ngoog.
Ah, Zul Fikr, waaw, Zul Fikr.